Ñi nekkoon ci biir entreprise bi ñi ngi soloon ay costume yu rafet. Jibi mi ngi soloon lu simple, wante fuñ ko daan romb dañ ko daan nuyu ci respect. Mu amoon benn jeune bu ñëw ba ci moom ne ko: "Monsieur, sa signature lañu soxla. 2 semaine a ngi nii ma nekk di la seet ci entreprise bi, gisuma la." Boobu Ayta mi ngi taxawoon, jaaxle woon lool, réeroon ci ay xalaatam. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Li may gis nii gént la wala lan?" Mu nekkoon di wax naan: "Bërëb bi rafet na, ñi fiy liggéeyee ku la dàq solu nga ni kii la." Góor yi di ko nuyu ci respect, mu mel ni kilifa. Teg ci waa ji ñëw ba ci moom di wax naan: "Sa signature lañu soxla. Sama jëkkër ji moom mooy kan ak lan moo tax mu may nëbb lii ni mel? Lan mooy rôlam ci entreprise bi?" Ayta laaj yi bari woon lool ci xelam, loolu taxoon mu jaaxle woon lool. Ba ñu paree foofu, ñu duggoon ci benn ascenseur dem ba dernier étage. Jibi jubali dugg ci benn bureau bu yàññ bu rafet. Mu nekkoon benn bureau bi nga xam ne moom moo génnee woon caabiyam, ubbi ko, dugg ci biir. Foofu noonu yëpp mi ngi amoon ay verre yu ngande, nga xam ni soo taxawee foofu da ngay seen ville bi yëpp. Ayta nekkoon di ko xool, muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu wax ko ne ko: "Est-ce que mën naa xam fi ñu ñëw nii fan la?" Jibi tontu ko ne ko: "Fii sama bureau benn xarit la." Ba mu waxee loolu ba pare, mu tourné di dawal ay bëtam. Wante Ayta xamoon na ni lim doon wax noonu dara du ci dëgg, ndaxte ni mu gisee nit ñi di ko nuyoo, du nuyoowu ay xarit ak yooyu noonu. Mu xamoon ni nuyu guñ ko doon nuyu noonu lenn dong la mën a doon, muy moom moo doon patron wu société boobu noonu. Ba nga xamee ni teg nañ say benn waxtu yi nga xam ne ñoom ñaar jóge nañ ci bâtiment boobu, Jibi dem ci benn boutique buy jaay ay yére yu cher, mu jëndal soxnaam benn robe bu rafet ak ay dàll. Génn foofu jubali direct ci benn restaurant bu rafet. Mu toog ak moom def fa benn commande. Seen table bi ñu duyoon ko ay lekk ba mu fees dell, tegaale ci ay jus yi nga xam ne soxna si mësu ko woon a gis. Ayta bërëb boobu noonu mu duggoon mësu ko woon a xalaat ci àddunaam. Mësul woon xalaat ni sax bés dina ñëw dina dugg ci benn restaurant bu simple. Mësu ko woon a rêvé, ndaxte foogoon na ni du fa mës a teg tànkam. Ñiñ fa fekkoon ñu doon lekk ñi ngi soloon ba rafet, mu mel ni dañoo nekkoon ci ay concours solo. Serveur bi nekkoon di traité Jibi comme benn buur. Moom moo ko lijjantiloon table bi gënoon a rafet ci table yi, nga xam ne mi ngi nekkoon ci premier étage bi ci benn wetu fenêtre. Wante tamit mu nekkoon di wax ak moom ci yar ak teggin. Ba nga xamee ni tàmbaleen nañ di lekk ñoom ñaar, Ayta seetlu ni téléphone Jibi da doon vibrer fu mu toll. Mu nekkoon benn téléphone bu cher bu doore, téléphone bi nga xam ne mësu ko woon a gis ci moom. Te ñu ko doon woo foofu anglais ak chinois rek lañ doon wax. Parfois Jibi làq ay làq yi nga xam ne soxnaam xamu ko woon. Ci la ko laajee ne ko: "Ñi ngay wax ak nii yëpp, fan ngeen xamante?" Jibi xool ko mu ñu rey, tontu ko ne ko: "Li ngay laaj nii yëpp amul importance. Man li ma amal importance leen dong la, muy yow nga dund dund gu neex. Ma faral say rongoñ, dund loola dund gi nga xam ne mosuloo ko xalaat ci sa àdduna. Xam naa ni sa kër baay bi nga nekkoon dundoo fa woon. Dañ la daan maltraité, jàppee wuñ la woon comme nit. Dañ la daan ber, nga daan fanaan ci ay waañ wala ci cour bi. Daanoo fa am jàmm, ñu la daan dóor suba ngoon di la xas. Nga yore woon liggéeyu kër gi yëpp, teg ci ñu la daan toggal ngay lekk." Ayta waxtu yooyu mi ngi defoon tekk, waaru woon lool. Teg ci mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Kii fan la xamee lii nii yëpp? Instant yi li ma dund sama àdduna yëpp la ma wax ci 5 simili." Boobu Jibi mi ngi doon àggale waxam. Mu wax ko ne ko: "Soo gisee ma indi la fii tey, ba ma la takkee bañ teg ci 5 fan laajoon naa la sa datu anniversaire. Ba nga ma ko waxee laa ko jàpp, te loolu laay feete nii tey." Ci la génnee benn cadeau jox ko ko ne ko: "Joyeux anniversaire." Instant yooyu noonu Ayta fàtte woon na sax laaj gi mu ko laajoon. Mu téye cadeau gi ko jëkkër ji jox, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, ndaxte moom ba mu juddoo ba léegi mësuñu ko feeteel anniversaire am, te tamit mësul woon xalaat ni bés dina ñëw dina am ku ko ko feeteel. Moom dëkk ba ba mu nekkee xale, nga xam ne waajuram bu jigéen génnoon na àdduna, kenn mësu ko woon a invité ci benn anniversaire. Même ay doomu tantam suñ daan def lii ni mel, dañ ko daan dàq kër ga. Da daan bàyyi ba fête bi jeex muy doog a ñibbisi. Waxtu yooyu mi ngi sëggoon ci taabul bi, téye kado bi di jooy jooy yu méttee métti. Teg ci mu nekkoon di sant jëkkëram jooju bu baax a baax. Ci la ko Jibi tontoo ne ko, ci la ko waxee ne ko: "Bés ni ki tey man maa yore sa responsabilité. Dina nekk ci sa wet, jàppale la bu baax a baax, te duma mës a nangu kenn di la def lu la metti. Dama bëgg nga fomp sa ay rongoñ, nga lekk ba suur, soo paree ñu waxtaan ci sunu avenir." Ayta ba mu déggee loolu mu gënoon a yokk ay jooyam, ndaxte moom kàddu yu baax yi ñu doon jëmale ci moom mësu ko woon a dégg. Loolu taxoon xolam tooy, mënul woon a bañ a jooy. Ba mu jooyee ba noppi, mu defoon comme li ko jëkkër ji waxoon. Mu jël tempsam lekk ba suur, naan ci jus yi ba kontaan, doon waxtaan ak jëkkëram di reetaan. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne ba ñu marié ba léegi ñu ngi ko doon doog a def, muy kaf googu ñu doon kaf ak ree yooyu. Moom jëkkëram jooju di Jibi bëggoon na ko, wante daf koo xawoon a rus. Teg ci mu amoon yërmande gu jéggi dayoo ci moom. Loolu taxoon ba mu nekkee ci dëkk ba lim daan waxtaan ak moom daanul bari.
Ba nga xamee ne presque pare nañ, Ayta wax jëkkër ji ne ko: "Est-ce que mën naa dajji cadeau bi fii? Pour wax la dëgg, instant yi ñu toll nii dama dëj kumpa torop." Jëkkër ji ne ko: "Yow yaay madame Sané, defal lu la neex." Soxna si tàmbalee woon di dajji cadeau bi, teeyoon lool. Ba mu dajjee lii ne mel lim fa gisoon noonu, mu xool jëkkër ji ne ko: "Ba xam man maa ko moom?" Jëkkër ji ne ko: "Loolu noonu yëpp yow yaay borom." Mi ngi nekkoon ñaari peeru jaaro lam ak collier, lépp nekkoon or pur bu diis bi. Ayta ŋaangoon gémmiñ gi taf ci ñaari loxoom. Waxtu yooyu moomoon mbégte lool, gëmeewu ko woon. Jëkkër ji jóg ñëw ba ci moom, jël collier bi taxal ko ko, teg ci mu taxal ko lam bi, jaaro nopp bi ak baaraam bi. Ayta génne woon ci posetam benn seetu bu ndaw di xool boppam. Mu jëloon loxoom di làmb collier bi di reetaan reetaanu mbégte. Jëkkër ji gis loolu, tee loxoom ne ko: "Dama bëgg nga xam ne defaralaguma la dara. Bëggeewuma ko nii ndaxte daa am ci ay situation yi ma ne. Loolu rek moo waral mu demee nii. Wante li ma bëgg su ma ko amee, lépp li nga xam ne dund nga ko ci naqar dinga ko bàyyi ginnaaw, wante tamit dinga ko fàtte." Ayta waxtu yooyu kanamam mi ngi triste woon, wante bii paa mi ngi teewoon ay rongoñam. Mu teewoon loxo jëkkër ji, seere woon ko bu baax a baax. Bañ ci tegaate ay fanweeru simili yooyu, ñoom ñaar ñu duggaat ci oto bu yàgg bi delluwaat dëkk ba. Ñu ngi yegg si woon ci village boobu di Vélingara ay 5 heures du matin yooyu. Ñoom ñi ngi yendu woon ci luxe ba pare fanaan ci néeg bi nga xam ne waa village ba kenn bëggu ko woon. Ni ñu tëddee noonu, Jibi nelaw na bu yàgg, wante Ayta ci côté moom mënu ko woon ndax rek bés bu neex bu mu dundoon. Saay su demee bay waaja nelaw, xelam ci lool rek la daan ñëwaat. Ba pare li ko gënoon a sonal instant yooyu mooy laaj gim doon laaj ci xelam, doon wax naan jëkkëram jooju moom mooy kan. Ba ñu xëyee ci suba si, seen dund giñ doon dund ci village ba continuer comme noonu. Ayta su daan yeewu da daan sol lu simple lu xawoon a tilim, teel a jóg dem dex ga rooti ji ndox gi ñu war a sangoo. Su paree jël pañam jubali direct marché. Mu nekkoon di ko defee noonu bés bu sàkk. Couple boobu, depuis ba ñu jugee Ndakaaru, seen dundin dafa xawoon a soppeeku. Léegi dañ daan toog ñoom ñaar di waxtaan ci àdduna. Parfois Jibi indi benn boolu ndox bu xaw a tàng di raxas tànku jabaram. Su paree jabar ji defaral ko comme noonu. Ñu tàmbale woon di miinante, daan waxtaan ci ay affaire yu baree bari. Mu amoon benn bés, ay guddi yooyu, benn këru dëkkandoowu Jibi nekkoon di tàkk. Waxtu yooyu ngelaw gi mi ngi bëri woon lool, wante tamit tàkk gee ngi fooroon. Ki fa dëkkoon ñu koy woowee Mère Satou. Mu nekkoon benn jigéen bu baax bi nga xam ne daanul dugg ci lu yoonam nekkul, wante tamit yàggoon a jàppale Ayta ci ay mbir yu baree bari. Yorul woon dara, wante parfois da daan ñëw ci Ayta, daan ko jox ay mburu yu amul woon dara, daan ko jox mu lekk, daan ko muñloo, daan ko wax naan ko léeg mu jeex, lii lépp ay épreuve yi la Yàlla teg dong la. Ayta moom it daf ko bëggoon lool, jàppee woon ko comme yaayam. Parfois mu dem ci këram, daan ko defaral néegam, defaral ko grande ménage, nettoyel ko ko ba mu set. Bés boobu noonu kër mère boobu moo doon tàkk. Waa village ba feesoon fa dellu, ku ci nekk indi sa soowu ndox di ko fa sotti, wante safara si nangul woon a fay, dafa yokk woon. Ndox mi tàmbale woon di manqué te instant yooyu noonu dex bi sori woon na lool. Boobu Jibi mi ngi woon ci seen wet, sawaroon lool di leen jàppale. Mi ngi defoon li mu mën, wante affaire yi ñi ngi gënoon di yokk ba laal yeneen kër. Si noonu Jibi génne woon téléphone am, dem ba ci benn coin làqatu fa. Instant yooyu noonu waxam mi ngi gaawoon lool, bañoon kenn ku ko gis. Ba mu coupé téléphone bi, mu dem yeggale di jàppale villageois yi. Waxtu yooyu kenn seetluwu ko woon sëf soxnaam. Mi ngi taxawoon benn place di xool ay gestam. Bañ ci tegaate ay fanweeru simili yooyu, mu amoon ay 4x4 yu noir yu bari yu gaare woon foofu. Gaa yi génn, ku ci nekk yore woon sa extincteur. Ci ay tuuti simili ñu fayoon lakk gi ba mu jeex tàkk. Waa village bi instant yi ñoom ñëpp ñi ngi taxawoon benn place, waaru woon lool. Ñu nekkoon di wax naan ñi ñooy ñan ak fan lañ jóge, wante tamit ñu doon laaj ci seen biir naan kan moo leen fi woo. Ba gaa yi pare, Jibi ñëw ba ci ñoom, am lu leen wax, ñu dugg ci seen biir oto dem seen yoon. Moom foogoon na ni rëcc na, kenn gisu ko, wante Ayta gisoon na lépp, te tamit du woon moom kase. Ba nga xamee ni lakk googu fay na, miiru kër googu mi ngi ñuuloon kuku, wante ñaari xale yi fa nekkoon yépp sauvé woon nañ leen, génne woon nañ leen te ñu ngi woon ci jàmm ak salaam. Mère bi moom it nga xam ne gisoon na lépp, mu ñëwoon ba ci Jibi, tee loxoom ba mu dëgër, di ko sant bay jooy. Waa dëkk bi tàmbale woon di wax ci seen biir, wante tamit ñu nekkoon di xoolaale jëmu jooju di Jibi, doon wax naan borom 4x4 yu ñuul yi fan lañ jóge ak buujumaan bi nan la def ba xam leen. Ñoom daanuñu jaar ci turu Jibi, buujumaan lañ ko doon woowee ndax rek yére yim doon sol, teg ci tamit xeeb giñ ko xeeboon. Ba nga xamee ne ku ci nekk ñibbi na ci sa biir kër, Ayta boobu mi ngi toog ak jëkkër ji. Instant yooyu noonu laaj yim ko bëggoon a laaj noonu mënatu ko woon a muñ. Mu wax ko nànk ne ko: "Jibi, est-ce que mën naa xam yow yaay kan?" Jibi nekkoon di ko xool, kanam gi triste woon lool. Mu tontu ko ne ko: "Ayta, man la sa jëkkër, danga ma xàmmeetul, loolu rek nga war a xam ci man." Ayta waxaat ko ne ko: "Mësuma gis nit ku ñàkk gu mel ni yow, Nit ki nga xam ne nee na dafa ñàkk ba pare, ba ñu demee ville nit ñi di ko nuyu, di ko sukkal, ngay wax ak ñoom ñu lay tontu ci yar ak teggin, di yor ay téléphone yu cher, chaque guddi ngay compter ay billets yi nga xam ne ba ma juddoo ba léegi mësuma gis ku ko yore. Mu ne ko yaakaar naa ni am nga li nga may nëbb, te dama bëgg nga wax ma lan la, ndaxte sa jabar la. Wante Jibi lenn rek la ko tontu, muy am na dëgg yi nga xam ne bés boo ko waree xam dinga ko xam. Guddi googu ba ñu tëddee ñoom ñaar, Ayta nelawaatul woon, mu amati woon insomnie, xelam doonul woon jóg ci 4x4 yooyu noonu ñëwoon ci dëkk bi di fay laq gi, ak ba ñu demee ville nit ñi ko doon sukkal di ko nuyu ci yar ak teggin. Xalaat yooyu noonu yëpp doon ñëwaat ci xelam. Mu doon wax naan sama jëkkër du lu villageois yi foog ci moom, muy benn nit ku ñàkk ku tekkiwul dara. Man xam naa ni nit ku am daraja la ci dëkk bu mu ne, nit ku am connaissance la, wante tamit nit ku am alal la. Wante instant yooyu noonu question bi ko gënoon a jaaxal lenn dong la woon, muy lan moo tax mu koy nëbbu dëgg boobu noonu, ak lan moo tax mu am loolu noonu yëpp di ñëw di ko takk moom nga xam ne ville bi mu dëkkoon noonu ñu koy wax Mbuur, façon jigéen bu nekk mun na ko am su ko bëggee. Lan moo tax mu ñëw ba ci village bi gën a arrière ci dëkk bi, teg ci takk nit ki ñu gën a xeeb ci village bi? Ayta loolu nekkoon laaj bi nga xam ne daf ko sonaloon lool ci xelam. Ba ñu xëyee ci suba si boobu, Ayta mi ngi jóge woon dex gi uti ji woon ndox. Ci yoon bi yëpp mi ngi doon xalaat jëkkëram jooju. Ci noonu mu amoon benn 4x4 bu rafet bu ñëw ba ci moom gaare. Waa ji wàcc ñëw ba ci moom, nuyu ko ne ko dafa mel ni yow yaay Ayta, man ñi ngi may woowee Samba Sadio, man ak sa jëkkër ay xaritu benn bakkan lañ. Ayta waxtu yooyu mi ngi taxawoon benn place di ko xool, jaaxle woon lool, wante mu tontu ko ne ko waaw, man la Ayta. Samba di wax ak moom nànk ci yar ak teggin te yoon lool, ne ko sa jëkkër wax na ma lu bari ci yow, sa yar, mën a muñ ak sa baax. Anamu moom sax, mi ngi kër ga? Ayta tontu ko ne ko waaw, mi ngi kër ga. Waa ji ne ko moom laa soxla, dugal ci oto bi ñu demaale. Ba nga xamee ni dugg nañ ci oto bi ñoom ñaar ba taal ko di dem. Boobu Ayta mi ngi defoon tekk, nekkoon ci xalaatam comme ni mu ko daan defee. Mu doon wax naan waa ji moom mooy kan ak nan la def ba xam sama jëkkër, lu rafet lii mu sol ak parfum bu neexam bii di gille. Ba ci tegaatee ay tuuti simili yooyu ñu yegg si woon ci koñ bi. Boobu Jibi mi ngi woon ci buntu kër gi di daaj benn tabouret bu yàqu. Ba mu gisee 4x4 bi di ñëw, kanam gi xawoon na changé. Tiitul woon, wante mi ngi mel ni daa amoon lum doon daw. Ba oto bi gaaree ba ñaar ñu ci nekkoon wàcc, Jibi tourné woon ci ñoom, fomp ay loxoom ci tubayam. Mu xawoon fas kanam gi, reewul woon benn yoon. Fixé ko ne ko est-ce que mën naa xam lan ngay def fii? Samba tontu ko ne ko woo naa la ba sonn wante jëloo téléphone bi. Jibi ne ko wax naa la ak nu mu mënti demee bu fi teg sa tànk. Boobu Ayta mi ngi nekkoon ci seen diggante di leen déglu. Waxtu yooyu mu mel ni ñaari góor yooyu jàkkaarloo ñi ngi doon waajal xuloo, ndax rek wax yu neexul yim doon dégg ci noppam. Samba nooy wat bu baax, tontuwaat ko ne ko instant yi entreprise yi dañ la soxla lool. Conseil administration bi jaxasoo na. Instant yi kenn xamul ci ñoom li ngay def. Te tamit investisseurs chinois yi, russe yi ak allemand yi ñoom ñëpp rocceeku nañ. Soo continuer li ngay def nii, sa entreprise yi dinañ daanu. Ayta ba mu déggee waa ji li mu wax noonu, mu jaaxle woon lool. Mu doon wax ci xelam naan kon entreprise biñ demoon keroog moom mooy borom. Ci la ko Jibi tontoo ne ko wax naa la ba sonn ne la ñëwaguma léegi. Samba nooywaat bu baax, tontu ko ne ko fii nii mënatoo fee yàgg, ndaxte média yi temps yi nii yëpp ñi ngi laaj naan PDG bi fan la nekk, lan moo tax mu dem yoonam bàyyi fi ay entreprise am. Yow yaa gën a xam ne loolu baaxul ci business. Te tamit yeneen investisseurs yi nekk ci yeneen réew yi ñi ngi xel ñaar. Soo dellu siwul di nga ñaax lépp li nga liggéey ci lu ëpp ci 20 at. Boobu Ayta arrièreoon na bu yàgg te gémminam jaaxle woon lool. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kon Jibi PDG la. Te tamit ni ma déggee waa ji ni mu waxee ni mi ngi gérer ay entreprise yu baree bari. Jibi avancé ba ci Samba, tàmbale woon di mer, wax ko ne ko dama bëgg nga dem sa yoon léegi te bu fi ñëwaat tànka woowuma la. Samba instant yooyu noonu kanamam triste woon lool, mu bëggoon a wax wante dafa mujjee woon a yëngal bopp bi, dugg ci oto bi dem yoonam. Ba nga xamee ne oto bi dem na, Ayta tourné ci Jibi wax ko ne ko kon yow PDG buy gérer ay entreprise yu bari nga. Wante Jibi tontuwu ko woon, dafa fara tabouret bi mu doon defar di yeggale liggéeyam. Ayta avancé ba ci moom ne ko Jibi, dama bëgg nga wax ma dëgg gi, lan moo tax nga may nëbb lii ni mel, xanaa wóolu woo ma? Jibi tourné ba ci moom, xool ko lu yàgg, tontu ko ne ko li nga dégg nii tey waroo ko woon a dégg instant yi, dama bëggoon a bàyyi ba ci kanam ma la koy doog a wax. Ayta insisté ne ko lan moo tax loolu, lan moo tax nga takk ma wane ni danga ñàkk te dëgg-dëgg nga nekk benn PDG buy gérer ay entreprise yu baree bari. Jibi ba mu sonnee ci laaj gi ko soxnaam soosu doon laaj, mu tontu ko ne ko ndaxte lii sama rêve la woon depuis ba ma nekkee xale. Ba ma gënee nekk jeune dama bëggoon a ñëw ci village bi, am ay tool di bay, di yéeg ci mbaam mi, di dem ak a ñëw, di dund dund gu tranquille. Ma ni woon wante balaa may def loolu damay liggéey ba am alal gu baree bari.
Alal gi nga xam ne pour samay doom lañ. Ñoom it suñu amee seen rêve bi bopp, ñu jéem ko réaliser. Loolu taxoon mu ñëw ci village bi di dund en tant que villageois, jënd fi benn kër bi nga xam ne kenn du ma signé comme ni ko waa ville di defee. Utaale jabar bi nga xam ne dañuy dund maak moom ci tranquille, jabar ji nga xam ne du doon ko matérialiste, teg ci du bëri ay bëgg-bëgg àdduna. Ayta ba mu déggee loolu, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Ci la tontoo jëkkër ji ne ko: "Wante yow tànnuloo ma, au contraire sama tante daf ma forcer pour ma sëy ak yow." Jibi muñ ree tontu ko ne ko: "Waaw, loolu dëgg la, wante daa am lenn li nga xam ne xamoo ko woon te dinaa la ko wax tey." Ayta defoon dekk nekkoon di ko xool, dajoon kumpa lool ci lim ko bëggoon a wax noonu. Jibi ne ko: "Ba may doog a ñëw ci village bi, mu nekkoon di visiter, di xool quartier yi. Temps yooyu noonu maa ngi doon xool fan laa war a ñëw dëkk. Temps yi ma lay wax nii nag, avant ma lay takk la. Boobu kenn xamalu ma woon dara fii. Maa ngi la gisoon benn suba ci dex gi, nga yenn woon sowu ndox bu diis di ko yóbbu seen kër, te pourtant ñu ngi ko doon yóbbul noonu joxuñu la woon cër, te bés bu sàkk nga leen ko doon defaral. Te tamit loolu noonu nga doon def noonu yëpp mosoo see am jërëjëf. Ma gis ni yow loolu mosulaa déranger, te tamit mosoo see kaas. Ma gis ni jàmbaar dëgg nga, yaa gënoon a doon jàmbaar jigéen yi ma daan gis ville. Si laa xalaatee ni ku la am soxna dina am ku gën." Ayta ba mu déggee loolu, yaramam bi yëpp dee. Mu wax jëkkër ji ne ko: "Kon da nga bëgg a wax ni mariage bi lépp test la woon?" Jibi tontu ko ne ko: "Xawma fan ngay gisee, wante waxuma loolu. Sunu mariage maag yow musula nekk test, te tamit kenn forcé wu ma ci dara. Man maa la gisal sama bopp, bëggal la sama bopp. Bëgg naa la lu yàgg te yow sax xamoo ma woon. Ba ma la takkee, loolu nekkoon chance pour man ma dund ak yow, wante tamit yow nga am chance génn ci seen kër googu nga xam ni ñoom jàppewuñ la woon comme nit." Ayta ba mu déggee loolu, xolam mi ngi xawoon a tàng, wante xamoon na ci xolam ni jëkkëram jooju sauvé na ko. Ayta nooy waat bu baax a baax, tontu ko ne ko: "Léegi nag expliqué ma ci sa xarit boobu di Samba mi fi ñëwoon léegi, PDG bi nga nekk ak entreprise yu bari yu sa xarit bi ne yow yaa ko moom." Jibi toog ci tabouret bi, mu ñu ree, tontu ko ne ko: "Loolu moom dama la koy ñaan, wante il faut que ñu bàyyi ba beneen yoon ñu doog see wax." Ba mu waxee loolu ba pare, mu jug tuuti dox taxaw. Si la ko waxee ne ko: "Dinaa la xamal benn affaire, Ayta. Bés dina ñëw, dinaa la yóbbu ci bërëb bi nga xam ne ñëpp dinañ la gisee comme man ni ma lay gisee." Ayta bëggoon na koo gëm, wante li mu dundoon ci paaseem taxoon wóolatul waxi kenn. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, nga xam ne Ayta waxtu yooyu mi ngi woon marché di ndugg. Ba mu doon dox, mu doon sentir ne am na ñu ko doon xool. Moom fépp fu mu daan dem ci marché bi, jigéen ñi dañ ko daan xool di ko waxtaanee, wante instant yooyu noonu comprendre woon lan moo xew. Même góor yim daan romb ci village bi dañ ko daan joxoñ di ko waxtaanee. Ayta pour moom loolu da ko doon janneer. Ba mu demee ci benn client am nga xam ne jaaykatu jën la, ñu koy wax moom Fatou, ci la sëggee ba ci moom, wax ko ne ko: "Client, li may dégg noonu, est-ce que dëgg la?" Ayta xawoon a jaaxle ne ko: "Lan la noonu?" "Dama dégg ñu ne sa jëkkër nit ku siiw la ci ville bi, teg ci borom daraja la." Ayta ba mu déggee loolu, mu waaru woon lool, muy doog a xam ne soxna yim doon gis di wax ci moom du ay janeer. Wante mu tontu jaaykatu jën boobu ne ko: "Sama jëkkër Jibi la tudd, loolu laa ci xam, te tamit loolu moo ma intéressé ci moom." Fatou ne ko: "Du loolu laa dégg nit ñi di wax. Ki ma wax loolu mi ngi ne ma am na benn waay bu fa ñëwoon di ko seet. Waa ji mi ngi soloon lu rafet, yéeg ci 4x4 bu cher. Dégg naa tamit ñu ne sa jëkkër moo gën a am sax xaalis chef de village dëkk bi." Ayta ba ko ndaw si waxee loolu, bëggoon na ko weddi, wante dafa xamoon ni loolu noonu amul woon benn sens. Mu mujjee woon a muñ ree, jënd li muy jënd, dem yoonam. Wax jooju noonu ci benn fan dong waroon na village bi yëpp. Jigéen yu bari nekkoon di romb romb lu ci kër Jibi. Ñu nekkoon di ko wan ay gestes yi nga xam ne mësuñu ko ko wan. Ñu ko daan romb di ko nuyu, di ko neexal, di ko charmer. Wante waxtu yooyu Jibi faalewu leen woon. Mi ngi toogoon ci biti ci suuf si di daas benn paaka. Fayul woon seen nuyoo ndaxte mësuñu ko romb ba nuyu ko. Au contraire, dañ ko daan romb di ko reetaan wala ñu ko daan jëw. Ñu xeeboon ko, doon wax naan kii ak jabaram nan lañ mën a dundee. Nan lañ mën a dundee ak seen ñàkk gu tar gi ak seen yére yu tilim yi. Lu nekk ñu leen ko doon yàq naan seen kër gi xam naa war na xeeñ. Ci même waxtu yooyu Ayta ñëw ba ci wetu jëkkër ji toog. Ci la ko waxee ne ko waa village bi xam nañ lépp. Jibi nekkoon di yeggale liggéeyam xoolu ko, wante mu tontu ko ne ko: "Bàyyi leen ñu nekk di wax rek, coow li dina jeex léegi ñu fàtte ñu." Bés yi di dem, coow li kalmewul. Au contraire, dafa gënoon a yokk di law ci dëkk bi. Mu amoon ay jigéen yi fa daan ñëw di nuyoo di xool. Ñoom lenn rek moo leen ñoroon, mooy ñu may leen xaalis. Wante tamit mu amoon ay góor yu fa daan ñëw di proposer Jibi ay terrain, doon ko proposer ay hectares yu bari ci ay tool, di ko proposer ay xar ak ay bëy, wante tamit di ko proposer pour mu investir ci seen ay tool. Wante saay suñ fa daan ñëw, Jibi da leen daan gànt.
Doon leen wax naan leen fi ngeen ma teg nii yegguma fa, wante ñoom gëmuñu ko woon. Ba ñu xëyee ci suba ci ay midi yooyu, tantay Ayta ñu koy wax Njuufa ñëwoon foofu. Ba mu ñëwee ba ci Ayta nuyu ko woon. Mu wax ko ne ko anamu fan la nekk. Ayta croiser les bras tontu ko ne ko kan ngay wax noonu. Tanta ji ne ko sa jëkkër xanaa, kan laa fiy seet ku dul sa jëkkër. Soxna si ne ko est-ce que mën naa xam lan nga koy doyee. Njuufa ne ko yow ban kanam laa la may ba may wax ngay tontu, wala danga maa fàtte. Ayta tontu ko ne ko fii du sa kër, sama kër la. Soo amee li nga bëgg a dogal dangay bàyyi ba ma ñëw fa, wante fii à part sama jëkkër lu ma fi wax moo fi am. Tanta ji tàmbale woon di ree ci kaw a kaw tontu ko ne ko su dee xaalis bi ñuy wax ni daf ko am dëgg la ci moom, kon war nañoo mën a jël en charge man ak sa baay, ndaxte ñun ñooy ki ko may jabar. Ayta ba mu déggee loolu mu meroon loolu, xolam tàngoon jër. Mu tontu ko ne ko mayoo leen ko jabar ndax seen mbaax. Ba ma nekkee seen kër ngeen jàppee ma benn rabu àll bi ngeen yar ba mu màgg, amatu leen benn njëriñ ngeen génnee ko jaay. Tanta ji jël wax jooju fëlëx ko tontu ko ne ko Ayta dama bëgg nga bàyyi sa waxu xale yi ngay wax nii. Instant yi am nga benn chance muy am jëkkër ju am alal. Man ak sa baay ñu am ci mbégte lool ndaxte indi nga ci famille bi alal gu baree bari. Nga nekk fii di génne ay histoire yi nga xam ni passé na bu yàgg. Danga fekk ne liñ la doon def noonu ca kër ga nekkuñu di ko rëccu. Ñu ngi ko doon rëccu avant ñuy xam ne sa jëkkër ji am na alal. Te soo gisee ni boobu ba léegi seesi wuñ la leen rek moo ko waraloon muy rusoon naa ñëw ba si yow di la jégalu. Bëggoon naa ko def wante boobu ba léegi ma nekk di wàcc. Teg si xawma suñu jàkkaar loola laa la war a wax. Ayta ni muy demee noonu ba koy tontu jëkkër ji génn. Tanta ji ba mu gisee muy ñëw si moom, mu gaawantu siiñ ba ñi di ree, ku ko gis foog ni nit ku baax la. Ba mu yegsee mu wax ko ne ko namoon naa la, dangeen ma bàyyi. Depuis ba ma la mayee jabar nga gëj ca kër ga. Li ma doon waxtaan ak sa soxna si leen dong la woon muy dama bëgg bés ni ki tey ñu booloo doon benn nekk famille bu mag. Lépp ñu bàyyi ko sunu ginnaaw. Lépp lu ñu dund ci naqar ñu bàyyi ko ci ginnaaw. Di leen ñaan ngeen baal ma, wante tamit di leen wax ni man baal naa leen lépp. Man ci sama côté jàppaluma leen dara. Wante Jibi reetaanul woon benn yoon. Te tamit nekkul woon di neexal ndaw soosu. Mu tontu ko ne ko sama soxna si mësoo koo jàppee sa famille. Léegi li ma bëgg leen dong la muy nga génn kër gi. Te tamit dama bëgg bu fi mës a tegaat sa tànk. Tanta ji ree gim doon ree noonu dakkoon ci kanam gi. Mu wanoon leen ginnaaw rusoon lool di génn di dox demoon yoonam. Ba nga xamee ni génn na ba dem yoonam. Jibi tourné ci Ayta dénk ko baat yi ne ko dama bëgg bés ni ki tey nga moytul ma bu baax nit ñi. Surtout yow saka ni mu demee nii. Nit yi nga xam ne mësuñu laa bëgg jékki-jékki rek di la baalu. Loolu lu ko gën a dangereux gisuma ko. Suñu xamee ni yor nga xaalis dañ lay jéem a utiliser wala sax ñu jéem laa yàq. Loolu moo tax ma lay wax nga moytu leen bu baax a baax. Ba nga xamee ni tegaan nañ ci ay benn weer yooyu, Jibi boobu mi ngi woon ci biir néeg bi di wax téléphone, yàggoon fa lool. Waxtu yooyu soxnaam mi ngi jóge woon hôpital di doog a yegsi. Ayta ñëw ba ci moom ne ko dama laa soxla, daa am benn nouvelle bu ma la bëgg a wax. Ba Jibi waxee téléphone ba pare mu ñëw ba ci soxnaam ne ko man it dama laa soxla, il faut que ñu waxtaan. Mu ne ko fii ak 7 fan dinaa génn dem voyage ji, te fu may dem noonu dinaa fa xaw a yàgg. Ndaxte sama xarit bi Samba lim doon wax lépp ba mu fi ñëwee keroog déggoon nga ko. Samay investisseurs yi nekk bitim réew il faut que ma dem waxtaan ak ñoom. Te lu mu dee dee dinaa fa def 3 weer. Dama bëgg nga xaar ma fii, naa la fi bàyyil lépp. Naa la fi bàyyil ravitaillement bu doy ak xaalis gu baree bari. Si la ko joxe benn téléphone bu mag waxaat ko ne ko te chaque jour su ma amee temps dinaa la woo waxtaan ak yow ñu def appel vidéo. Loolu laa amoon lu ma lay wax, yow nag lan nga ma bëggoon a wax? Ayta tontu ko ne ko dama ëmb 3 weer. Jibi ba mu déggee loolu moo amoon mbégte lool. Si la teewee ay loxoom ne ko maa ngi lay wax 3 weer wante boo moytul sax duma fa def 2 weer. Ayta ne ko déedéet, demal foofu nga gérer li ngay gérer ba mu ma sëkk nga doog a ñëwaat. Man amul benn problème, dinaa mën a gérer sama bopp. Te tamit comme ni nga ko waxee rek bés bu sàkk dinañ déggante. Ba ñu waxtaanee ba pare ba d'accord ci ay kàddu ñoom ñaar, ñu tegaat ci ay une semaine yooyu. Samba ñëwaat fa gaare fa oto bi gënoon a rafet bi mu fa indi woon keroog. Boobu jëkkër ji pare woon na. Mi ngi soloon lu simple yore benn sac bu ndaw. Avant muy dugg ci biir oto bi mu ñëw ba ci jabar ji lëngu ko seere ko bu baax a baax. Mu wax ko ne ko may ma ma dem lijjanti lii taf taf ñëwaat. Su ma ñëwaatee ñu yeggale sunu dund. Ma teral la def la comme princesse. Ba képp ki nga xam ne tooñoon na la dina toog di maat ay baaraamam. Maa ngi dem te ñëwaat. Comme li ma la ko waxee woon, bul nekk di def ay liggéey yu metti. Dama bëgg sax nga ut benn jànq mu lay defaral lépp. Man weer wu dee mun naa ko fay xaalis bu bari. Seen lëngante boobu yàggoon lool. Ñu tegaa ci ay fanweeru simili yooyu.
Jibi yéeg ci oto bi di doog a dem. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Ayta foo ko fekk kanam gi mi ngi triste, ndaxte instant yooyu wéetoon na, amul woon ku mu waxtaanal. Moom guddi ba guddi rek la ko jëkkër ji daan woo, waxtaan ak moom benn 30 simili, doog a coupé téléphone bi. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, nouvelle boobu siiwaat ci dëkk bi. Kiñ doon woowee buujumaan bi muy Jibi, léegi waa dëkk bi yëpp ñu ngi ko tuddee woon sunu millionnaire bi. Ñu yëgoon ni dafa dem tukki ji. Nouvelle boobu siiwoon ba yeggaat ci tànta ji. Wante ba mu yëgee nouvelle boobu, bii paa dafa dem gis jëkkëram. Mu wax ko ne ko Ayta borom këram comme ko borom alal la. Dégg naa ñu ne instant yi dafa dem bitim réew. Dama bëgg nga def lépp loo mën pour mu ñëwaat ci kër gi. Xam naa ni jëkkëram ji nit ku am fula la te ku naqaree wax ak la. Dama bëgg yow mii nga xam ni yow yaay baayam, nga dem gisanteeg sa doom, waxtaan ak moom. Nga fexe ba mu dellu si ci biir kër gi nga xam ni dañuy am pouvoir ci moom. Xam naa ni instant yi jëkkër ji dina ko bàyyeek alal gu bari, te lim ko bàyyeek noonu ñun ñoo ko gën a yellool. Dama bëgg mu ñëw ci biir kër gi, ñu jox ko fi nekk bu baax. Suñu demee ba rocc ko ba desatul dara, ñu bàyyiwaat ko mu ñibbi. Su loolu amee, sa liggéey bu boobaa dina wàññeeku. Ma lay toggal lu baax, nga tàmbalee di lekk lekk gu baax. Dama bëgg lépp lu mu am ci bien ñu aakimoo ko. Yow yaay baayam, yow yaa ko jur, kon yow yaa ko war a gën a yelloo loolu. Man ñaata at a ngi nii nga takk ma te musuma takk or. Keroog ba ma demee seen kër Ayta, jaaro yi mu takkoon noonu ay jaaro or la. Te xam naa ni kon denc na yeneen takkaayu or. Yooyu noonu yëpp dama ko bëgg a jël féetalee ko sama bopp. Teg ci moom xale bu ndaw la, loolu yomb na ko, dina ko mën a amaat. Taala di jëkkër ji wante tamit di papay Ayta. Mu gënoon a ñàkk fayda jabar ji tontu ko ne ko wax nga dëgg, loolu idée bu baax la. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Soo leen gisee vidéo bu tey bi yéex a dugg, leen rek moo ko waral, muy temps yi yëpp dama xaw a soj, moo tax benn enregistrement bi dama si xaw a yàgg lool. Enregistrement wu épisode 2 bi jël na 2 fan si man. Di leen wax maa ngi def lépp lu ma mën pour yeneen vidéo yi gaaw. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.